Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Comment ils ont lutté. Donc lamb, tant que daanoo mbër ba yëg ci kawam ñibbi, daanaka ko. Kon ku yaakaar ne Balla Gaye moom Siteu, yaa ngi juum. Tey leen ci te bëre te bàyyi ci xel. Man tey jii, ak quoi qu'on puisse dire, dama amoon confiance totale ne Gris Bordeaux dafay daan tey, day daan Zarko. Mais jotul am occasion bu mu daane Zarko. Donc le contact moo am, jël am.
La succession du troisième tigre de Fass maintenant, elle est déclenchée, je pense.
Bah non. Ah non, le tigre de Fass est là. On laisse avec son tigre de Fass. Kenn ku bëgg a nekk tigre de Fass, nga prouver li ngay nekk tigre de Fass. Y en a tellement, bari na ci écurie ba. Ba bu resol tigre de Fass, xanaa su xam bàyyi bëri te su bàyyi bëri ba sax dañ koy woowee ba continuer di ko woowee ba tey tigre de Fass. Man, on m'appelle tigre de Fass. Ah, je ne suis pas le premier. Mais non, man tigre de Fass dañ may wooye. Doon ko wooyee Mbaye Guèye, doon ko wooyee Gris Bordeaux, dañ koy continuer di ko wooyee. Bu teggee nag tànkam, ah, yàlla na Yàlla dimbali ba ñu ba am ku génn ci écurie bi pour nekk le quatrième tigre de Fass. Mais tant que mu ngi ci làmb gi daal, on lui respecte son troisième tigre de Fass.
Si loo nekk?
Mais yow gàtt nga def Fatma ji.
Si loo nekk?
Wala nga ñëw ma foofu la maa ngi.
Yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Li nga sañse dafa rafet.
Merci, merci, merci.
Mais Paris seen plateau.
sama Sama xarit baa ngi nii xalil.
Mais Paris seen plateau bi ni nga koy defee nii dafa nice.
Ah mais xam nga rek, jéem a góorgóorlu rek, yokk tuuti. Waaw, yokk tuuti rek, waaw.
Tey nan nga dundee làmb ji?
Lamb ju neex a neex a neex, comme ni ma dundee quatre derniers jours Alburax yëpp, quatre derniers jours yi ñuy tëggoon mois de novembre, mois de mai, juin ba ci juillet bi. Ni ma dundee woon combat yooyu rek, moom laa dundee waat combat bi, mooy ambiance, nit ñi ñëw, bëre am, xeex am, amateur yëpp kontaan. Waaw, et puis ay jël am ci, waaw.
Léegi dañuy ñëw trois combats yoo xamante ni làmb tey da cee visé woon, ñu leen doon xaar. Fi ma njëkkee mooy Pokola ak ki nga tal ak Talfa. Nan nga gisee combat boobu?
Pokola, Talfa tey li ko doon may ndam, staffam la moo ko doon may ndam ci combat bi. Moom waru woon bëree combat bi. Pokola, staffam ñoo ko, Talfa, staffam ñoo ko war a woon, ñoo ko waroon a bëree loo combat bi. Combat staff la woon combat bi tey, waaw.
Combat staff, da nga gisul staffam dañ koo indi wala da nga gis ay manquement?
Du ma wax manquement, mais en tout cas maa ngi koy wax avant ñuy bëree keroog, maa ngi koy wax, ma ni Talfa li muy war a bëre si dañ ko war a jox, ni ko boo demee lii nga war a bëre si. Lamb ji du lambu njàmbaar, du lambu rayante, du lambu guerrier comme ni ñu koy waxee ay géem ak yooyu noonu. Moom combat bi du laajul woon loolu pour mu bëre ko, moo tax mu perte. Gëm naa ne bëriwul li nga xamante ni staffam ñoom ñoo ko bëreloo, waaw.
Ñu gis Pokola dafa surprendre ñu bari, ndax au début dañ doon wax Talfa dafa moom moo jiitu entraînement que Talfa que Pokola.
Man de du ma surprendre moom Pol, moom Pokola mën naa daan lambu ji yëpp, waaye lambu ji yëpp mën nañ ko daan, parce que bu ñëwee day indi fit, indi sañ-sañ, indi doole, et puis dafa mën a bëre. Pokola lan moo nëbbu bëreem? Xam nga lan moo nëbbu bëreem? Njàmbaar gi muy jaay rek. Te boo xool sax combat am yëpp finition bëreem la koy gagné. Digganteem ak booy Grand Yoff bi ki an non non non, bari bari man njaago bi am na du njaago du kooku. Am na mbër bu nekk Grand Yoff ku mu daan serpent, digganteem ak serpent bëri def ci feeñ, digganteem ak gàkku de bëri def ci feeñ, digganteem ak bu laal bëri def ci feeñ. Tey aussi bëri dëgg la def, waaw. Dafa mën bëre, dafa mën bëre, dafa mën xeex, dama la bokk, dafa ñeme xeex, mënu xeex, dafa ñeme xeex.
Moom fu mu jëm moom?
Pokola laaj naa ko Mor Kankang sànq, mu ne bëggul Mor Kankang, nee na Quench la bëgg ak Quench la wax ak keneen. Ah waaw, Quench la laaj sànq. Waaw, mais moom Mor Kankang combat la, Quench ak Guy gi la laaj, waaw.
Diène Kaïré, avenir am fu mu jëm?
Diène Kaïré dafa waroon a xeex, xeex la waroon a def ba atteindre adversaire am soog a bëre. Mais Fils de Balla moo ëpp Diène Kaïré suut ko, nga ñëw jàppante ak moom saxante ngeen bëgg a dem ak moom ci épreuve de force, du sotti, du sotti. Dafa waroon a xeex, dafa waroon a xeex ba atteindre adversaire am bëre, wala mu laal mu wóor ko ni adversaire bi jël na ku nekkatu fi, muy soog a dem jàppante. Mais ñëw jàppante ci ak Fils de Balla, Fils de Balla mbër yi dàq jàpp ngemb ci làmb ci lañ bokk, ci la bokk. Feeñ na ci combat ma Gora Sock, feeñ na ci combat mag général Malika, feeñ na tey, feeñ na ci combat am yëpp. Diène Kaïré daal moom instant bi moom doy na waar daal, carrière am tagga témbe na waaw.
Gris Bordeaux Zarko, noo gisee ñoom ñaar état physique bi?
État physique du benn. Zarko amul benn mbër instant bi bu ñu koy booleel ci géew bi nga gën ko baax forme, parce que day def li ko war su amee combat, su amul combat da ciy nekk. Te làmb nag du entraînement 3 mois, du entraînement 3 mois. Xam nga kan moo war a entraînement 3 mois, 2 mois mooy ki ci nekkoon, te Zarko daf ci nekk. Zarko athlète la, looloo ko may ndam, athlète la, dafa souple et puis dafa vif, gaaw gaaw, souple, loolu sens la.
Mais gis nañ sànq dafa ñëw dugg si commencé ruube waa Fass.
Waaw.
Gis nañ ni cumbukaay bi yëpp ruube na ko.
Loolu nag gis nga loolu, non, gis nga loolu ñu bari ñu ngi koy encouragé, sama genre yeeg sa genre yi, loolu mën na toj làmbu. Zarko loolu muy def noonu ñun dañ koy encouragé, dañ ciy kontaan naan mi ngi neexal. Loolu mën na toj làmb, dina am adversaire yoo xamante ne bis bu dajee ak ñoom ci loolu noonu làmb ji mën na yàqu.
Te gis nañ ñoom ñëpp a simi seen blouson yaa ñoom ñëpp la xam.
Waaw, mooy li ma la wax, dina daje ak adversaire boo xamante ne nag loolu mën na yàq làmb.
Est-ce que bataille psychologique commencé?
Bataille psychologique ay wax la. Waaw, ay wax la, waaye fekk nit ku taxaw nga xëpp ko dara, bu màmmee taseeg yow nag yor dara jam la ko, digganteem ak Baye Mandione mënu war a yàqu fii ba yat bi jógee. Loolu noonu rafetul, d'accord ma ci ak moom, waaye en tout cas daal moom yombul, yombul kii de, yombul jëflanteel.
Mais ci combat bi ni mu bëree ñu gis ne dafa daw xeex ñëw jàpp.
Dawul xeex de.
Dawul xeex.
Dawul xeex de. Gris Bordeaux moo mënul xeex parce que amul opportunité wu xeex. Gris Bordeaux li mu doon xaar mooy Zarko ñëw jël ko ci suuf. Gris Bordeaux loolu rek la doon xaar ci Zarko, mu ñëw jël ko ci suuf mu mbaar ko. Loolu la andi loonu Zarko. Zarko dem songonteeg moom ci kaw, bëreeg moom kal ko ci suuf, wéeru ko mu daanu.
Ñu gis ba mu ko daanee, ñu gis ni Gris Bordeaux nit daan ko fi ba mu jaaxaan bariwul, Balla Gaye ko fi def, tey mu ñëwaat imposé boppam face à Gris Bordeaux.
Waaw, xam na Gris Bordeaux, Fatma Dia def na 27 ans de carrière. 27 ans de carrière du caaxaan ci sport, surtout bëre. 27 ans de carrière, ban ci ban sport nga gis nit di ko def? Léegi instant bi Gris Bordeaux li ko dese woon mooy may ay rakkam chance rek. May na Balla Gaye chance, Balla Gaye daan na ko, may na Zarko chance. Bàyyil moom kenn du ko wax, kenn du ko wax nit.
Mais dégg nañ Père Tafa moo waxoon bu ko Zarko daanee mën naa bàyyi la.
Waaw, Père Tafa wax na loolu, mais loolu tamit xam nga Père Tafa Gueye la gën a jig ci Lamine. Man de su nekkoon sama frère, sama rakk moom dama naan sama mag, dama naan ko bàyyil bëre moom. Waaw, noonu laa koy waxee, waaye na ko Père Tafa Gueye waxee moom man duma jig, Tafa Gueye la jig waaw.
Léegi ñu léegi Gris, comme li nga wax dos, léegi Zarko fu mu jëm?
Zarko fi mu jëm mooy dafa am combat. Gis nga làmb dañuy waxante dëgg, dafa am combat boo xamante ni dafa lekk avance bi, du ma wax salaire bi kii cachet bi, mais dañ ko régulariser aussi. Combat boobu bu fekkee Bébé Diène wér na, daf koy dem bëri ji, ala kulli haal daf koy dem bëri ji.
Mais bu fekkee Bébé Diène
Wér na, su fekkee wér na da koy dem bëri ji, su fekkee wérul aussi day am droit continuer dem jëli beneen avance.
Te promoteur mënu ko joxaat beneen kii?
Waaw, loolu dañ ko waxtaan, da koy waxtaan ak promoteur bi rek.
Pour l'instant ba tey mi ngi ci avance su jàmbur.
Mu ngi ci avance su jàmbur, combat bi régulariser nañ ko. Su Bébé Diène bëri wérul nag, mën na dem jëri ci Sa Thiès wala mu jëri ci Eumeu Sène, wala Eumeu Sène moo ko Eumeu Sène làmb la lool.
Dégg nañ moom mu ñaan laaj Eumeu Sène.
Combat la ni kenn mënu koo bañ, kenn mënu koo bañ. Gris Bordeaux la ñëpp daan bëreeg ñëpp, Zarko daan na Gris Bordeaux, na bëreeg ñëpp, ñëpp, tout le monde. Et puis làmb amatul loolu sax.
Tapha Gueye de lu ko daan tey?
Tapha Gueye de xa mag maga xale la, maga xale la.
Mais Papa Bari Bari daan na, mais est-ce que juumul?
Juumul de. Te Papa Bari Bari, Tapha Gueye mën na ko papa. Mu ngi mel ni ñu boole woon mag Ama Dia rek, dama koy daan ndax mën na ma papa.
Kontaane nañ.
Kontaan ci yow Bamba.
Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou. Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2. Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.